Gaynde yi la ñeel. Bu ci njëkk nag mooy, xam nga, reprise fi mu toll nii, Lions yi commencé nañu reprendre ak yooyu, mais dafa si am koo xam ne nag reprise am dafa xaw a naqari trop, muy kii di Babacar Xuma. Moom démb bañ commencé entraînement dafa daal di xëm foofu, comme li daloon Danois bi di Eriksen, problème cardiaque la am, malaise la am, daanu ci terrain bi. Mooy Babacar Xuma, attaquant Sénégal la, mos nañ koo convoqué. Bon, après kii nag, gars yi am na benn feebar buñ ne moom la xaw a am, xaw ma spasme cardiaque. Xëj na loolu dinañ ci gën a ñëwaat pour xam bala lan moo ko jot ak yooyu noonu, wala ndax dina ko permettre mu xaw a yàq carrière am ak yooyu. Mais de toutes les façons daanu na ca entraînement bañ génnee ko yóbbu ko hôpital. Fi mu toll nii ñu ngi koy suivre bu baax. Moom fële sax la nekk Turquie ak équipe bi ñuy wax Antalyaspor, Alanyaspor. Man toujours seen équipe Turquie yi damay am, voilà, xam nga turu naar, voilà, mu ngoog fa la nekk nag. Bon, dañ ko abale sax, Italie la doon jouer, jaar na Fiorentina ak yooyu. Donc muy attaquant bu xarañ, malgré que équipe nationale lim ci ñëw bëriwul lool. Buñ jógee ci loolu rek, dañuy dem ci li nga xam ne mooy tournoi Afrique australe ak nga xam ne dañ fa invité Sénégal. Moom nag U20 yi, U23 yi nga xam ne Joseph Koto moo leen jiite, ñoom ñoo ñu fa représenté. Malheureusement nag suñ premier match dañ ñu dóor, Namibie moo ñu dóor, 2-1 la ñu dóor. Xëy na nag ak voyage beeg yooyu, ndax coach bi mu ngi doon wax voyage bi dafa xawoon métteeg yooyu. Léegi deuxième match bi ñu ngi war a dajeeg le 13, Mozambique lay doon. Kon il faut que suñu gaynde yi jéem a essayer un peu rehausser seen niveau pour mun a gagner, pour relancer wu ci compétition.
Man léegi Ousmane Dicko, championnat yi nga xam ne ca beneen continent wala ca beneen kuréel lay amee, ñu invité ci kenn, waa kooku bu ko jëlee, kooku champion lan lañ koy tuddee?
Champion Fa mu doon rek.
Comme waa Copa liñ daan def. Comme Copa par exemple, dañ daan invité benn américain wala.
Waaw.
Léegi kooku bu jëlee ko, lu ñu koy wax? Champion de la Copa.
Bien sûr, moo koy doon boo ko invité woon Europe, champion d'Europe.
Loolu contradictoire la.
Xam nga Waaw, xam nga fédération yi dañuy faral di def noonu léegi.
Maanaam champion d'Afrique boo xam ne européen lay.
Européen,
Par exemple. Ci gàttal pour nit ñi comprendre. Coupe d'Afrique am, ñu invité France mu jël coupe d'Europe.
jël Ñun jël nañ fi coupe arabe ci U20 la yaakaar naa. Coupe arabe ñi nga xam ne arabe yi lañ ko organiser U20 mooy ren sax si la ñu éliminé ni quart de finale, Arabie Saoudite moo ko jël. Ay Arabie Saoudite, ay Égypte, maanaam pays arabe yi yu Afrique ak yu kii. Ñoom ñoo koy faral di organiser, dañ ciy invité Sénégal, ñu invité ñu, ñu gagné ko. Donc mu ngi noonu. Même gis nga tamit ci côté arbitre sax, di nga gis arbitre Copa, gis nga arbitre Argentine ren boo xam ne mu ngi ci Europe bi di arbitrer Coupe d'Europe. Yooyu yëpp ay invitation Waaw, yi gars yi di faral di def la.
yi ci Copa bi.
Voilà, bu ñu fa jógee dañuy dem basket. Basket nag fu ñu koy commencé mooy U19, U19 yi nga xam ne Canada da leen dóoroon barkaati démb, mais démb nag ñoom dañoo def jaloore, dóor kii di pays organisateur bi en quart de finale, Lettonie. Muy Lettonie, ñu dóor ko 57 à 44. Donc muy permettre kii di U19 yi nga xam ne Parfait Adjivant moo leen jiite, ñu qualifié ci quart de finale. Huitième de finale lañ doon joué.
Moom lañ fi doon wax, amuñu yaakaar ñu gagné leen.
Oh waaw, yaakaar naa ñoom la woon de, mooy bi leen fi Canada.
Bon, leen Canada
dóoree, voilà, mu ngoog bii yoon nag gagné nañ Lettonie, te huitième de finale lañ ko gagné, te Lettonie moo organisé, ñu qualifié quart de finale. Waaye quart de finale yi nag États-Unis la ñuy am. États-Unis nag bu ko xam ne lu ñuy wax ogre, l'ogre dans une compétition, loolu la États-Unis moom.
Mais ils n'ont pas démérité.
Waaw, non, gagné guñ la, tey lañ war a tase ak ñoom.
Waaw, ba tey rek dañ koy anticiper.
Waaw, ah, xëj na ñu mun a xaw ma nu ñuy def, waaye dina jafe loolu ndax États-Unis moom déjà sax Corée la, je pense la dóor quart de finale. Mu ngi ko dóor.
Sëriñ buy tëj camp moo ci amul.
Waaw, loolooy problème bi.
Problème bi mooy
boo amoon sëriñ buy mën a tëj camp affaire yooyu.
Te problème bi mooy même bu fekkee dañ mucc ci ruqu États-Unis bi, beneen ruq baa gën a métti. Canada laa fa seen ak
Te Canada mu te États-Unis moom li muy dóor sax dafa tuutiwul. Corée bii ma lay wax mu ngi ko dóor 130 la ko dóor, 130 60 xaw ma ki mu dóor quart de finale. Ay 100 lay dóor. Ah Babacar, da ngay def signe de croix léegi nga doon bëgg a def wala 130 la ko dóor.
Man booy wóolu naa leen de, dañuy
Waaw, bon, li ñii moom peut-être seen objectif mooy wax ne États-Unis du ma marqué 100 points wala du ma marqué 70 points, sachant que ne yow xëj na.
Waaw, point d'écart bi bañ a bëri.
Voilà, xëj na mun nga marqué lu ëpp loolu par chance, wala waxuma par chance sax, wala par États-Unis nekk ci méforme wala dara, nga dugal lu ko ëpp pour mun koo gagner. Waaye loolu moom dina jafe, dina jafe lool lool. Kon dañ koy suivre rek fii ak 15 heures bu jotee.
Dinañ gagné.
Voilà, buñ fa dañuy des ba léegi tamit ci basket ak benn soxna si nga xam ne Mouhamed xëj na mun naa am mu xam ko, ndax soxna Aji Fall la tudd, dëkk fële ca Sébi, nekk ci Espagne di jouer ci junior bi. Moom nag moom ba mu demee foofu mu ngi nekk ci équipe bu ñuy wax Gran Canaria. Moom moo fa jël seen équipe, ñoo jël champion junior en junior, moom mu jël MVP, Meilleure rebondeuse ak MVP final bi.
Elle est belle.
Voilà, donc mu ngi noonu, junior la nag. Amagul lu dul ay 18 ans rek la am. Ñu ngi ko formé foofu ci académie bu nekk ca Séville, foofu la jógee rek dem Espagne. Ba mu fa demee
Kii bu ñibbisee na ñëw fii waaye.
Kii, waaw, kii moom.
Ba mu fa demee it en cadet ak petite catégorie yëpp moo doon jël foofu Espagne.
Doom la si sama jabar, donc sama jabar ak yaayam ñoo bokk ndey.
Ah, kon mu ngoog, kon mu ngi noonu.
Na ñëw fii waaye.
Moom basketteuse bu mag la. Donc seen académie bi nekk Sébi aussi académie bu mag la buy yóbbu ay boy souvent.
Macha Allah.
Ahmed Yóbbu Yacine sa académie ba ca.
Non, mais te cuuna moom cuuna benn lañ, dañoo niroo.
Macha Allah, macha Allah.
Léegi nag man Ahmed, lu si sama problème mooy Sénégal dinañ xoole ci petite catégorie bi ba Espagne ñëw na ko coppet jël yóbbu ko, ñu naturaliser ko comme niñ def ak Astou Ndour. Ñu ñàkk ko, alors que ñun suñu faiblesse Sénégal mooy intérieur, secteur intérieur, maanaam jigéen ñu njool ñi, ñi nga xam ne ñoo ñuy permettre si suufu raquette bi, lu ñuy wax si suufu raquette bi, ñuy mun a imposer parce que dañuy am gabarit ak Mooy jël rebond défensif yi tamit, même rebond offensif yi dañ ciy bokk, c'est-à-dire ñooy nekk ci suufu raquette bi, ñooñu la ñuy wax grande.
Loolooy rebond yi.
Maanaam défensif comme offensif yëpp.
intérieur Secteur intérieur, waaw, mooy secteur intérieur équipe dafa am solo.
Te Moom rebond yi moom moo ci
Mooy meilleur rebondeuse sax, waaw, foofu ca kii gis nga Astou Ndour itam noonu la woon.
Macha
Dafa jafe ci jigéen ñi pour nga am joueur boo xam ne grande la, mun a jël ay rebond yu kii ak yooyu, boobu ba tax na bu ko yenn équipe yi gisee rek dañ koy faral di jël.
Félicitations.
Alors que ba léegi suñu équipe bi, yaakaar naa sax am na benn interview bu ma doon lire, mu ne bon, discuter na un peu ak entraîneur U17 yi jamono yi nga xam ne mu ngi fi woon. Je pense su ma juumut U19 yi Ousmane Diallo moo leen yor bu yoree Dakar, AS Ville de Dakar. Kon bu may dégg na ma bàyyi xel, na bàyyi xel ci xale bi balaa ko Espagne di jël, ñu ñàkk ko wala ñuy toppaat ci ginnaaw mu naturaliser pour mu
Ñu bàyyi ko
Yacine Diop Xanaa basket pour Espagne.
indilaat. Beneen. Yacine Diop États-Unis la ne woon, dem day changer club, des fois du jouer bu baax, moom daal dafa nekk sax booy xool.
Dafay wàññi, dafa nekk di chuter.
Day wàcc.
Yacine Diop moom suñu góol bu rafet bi ñoo yem, dañ leen a bëgg parce que dañoo am feeling.
Feeling, waaw, bëri nañ feeling daal.
Yacine Diop moom Hors du terrain lañ ko bëggee, hors du terrain moom bëgg nañ ko lool.
Foofu la ñuy gën a yëngatu nag. Mu ngoog.
Basket yow mënoon nga
Sur ak dans li waa ji naan sur ak dans. Waa ji daa bëggoon a wax sur la table wala dans la table, xamul ban lañ ciy wax, mu naan sur ak dans bi table ji.
Ça dépend.
Sur le terrain ak dans le terrain tamit sur ak dans.
Mu ngi koy wax yu kucaay ba mu ne bu mu demee war a wax cuillère, xamut cuillère la wala laala, mu ne ko amène-moi deux trois cuillères, tu ramènes les deux, comme ça bu dese benn.
Sama beneen waa ji de.
Bu ko defee benn dafay des.
Qui n'a pas bu. Gaa yëpp toog day mooy xeli ataay, qui n'a pas bu. Gaa yëpp naan nañ, kenn tontuwul. Pour moom dafa def faute. Mu ne qui n'a pas bois. Gaa yi ree, muy rectifier. Qui n'a pas bœuf.
Ahmed.
Gaa yi ree daal, mu ne qui n'a pas bu.
Yàggee mu ne baat de mu yàggee.
Continuer.
Ahmed, yaa ngi may fàttali leneen, waaye nañ continuer ba pare.
Waaw, nañ sport.
Nañ ci sport ba pare, ndax ree yeeg yooyu day gën a tàngal yaram sax. Donc dañuy ñëw actu local rek, actu local, playoff. Ba tey ci basket la ñuy continuer, playoff bi nga xam ne demi-finale yi, muy Duc ak kii di Saint-Louis Basket Club, nga xam ne ñoom lañ doon xaar ci bel lañ doon wax bel barki démb wax nañ ko fi, mooy match d'appui bi nga xam ne moo leen waroon séparer, ndax aller retour ku si nekk dafa daan sa morom, ñu waroon a dajewaat pour départager wu. Malheureusement nag jour boobu final ba, xam nga ñaari équipe yi daanaka ay rival lañ, Duc ak Saint-Louis Basket Club. Xeex bu métti moo fa mujjee am entre joueur Dakar Université Club yi ak joueur Saint-Louis yi. Pëccoxoo bi bëri lool boobu nga xam ne joué nañ rek, gis nga ko ci image yi, ñu ngi noonu jigéen ñi jàppante, xeex bu métti foofu. 2 minutes rek lañ joué woon, 2 minutes 55 moo desoon bokk premier quart-temps bi jeex. Finalement nag match bi mujjul yàgg egg, arbitre bi mu wootee fekk Duc moo mëne 13-8, woote waat pour gars yi ñëw reprendre. Waa Saint-Louis ñoom bañ a dugg ci parquet bi. Donc si la arbitre jëlee décision par tapis vert jox victoire kii di Dakar Université Club. Donc Dakar Université Club ak AS Ville de Dakar ñooy daje final pour ñu mun a xam championnat local bi kan moo koy jël. Donc mu ngi noonu, bu ñu fa jógee ñu dem sport Ligue 1.
Mais di ko balaa ngay jóg dem ci jóge ci basket bi. Basketteuse bi décédé, pourquoi tamit Sénégal gisuma ñëpp defal ko deuil? Marie Ale Seck.
Waaw, gis naa son bopp la nekkoon. Il paraît jaar na GIA Jaraaf yooyu noonu. Bon, xëy na gars yi wax nañ ci Gars yi wax nañ ci tuuti nii rek ak affaire yooyu, mais waaw, c'est vrai que dégguma bu baax.
Te la woon. Jaale bi ñu ko waroon jaale.
Waaw, Dégguma bu baax sax.
Defuñu ko.
Peut-être fédération xëj na dina ci waxaat ak yooyu, parce que jotaguma ba léegi message bu ñuy wax si am na groupe fédération bu ñuy envoyé.
Parce que apparemment Angleterre la décédé.
Waaw, Angleterre la décédé, mais déggaguma ko. Kon ñu koy jaale au passage mbokkam yi ak famille basket bi yëpp. Donc voilà, kon mun nañ continuer Ligue 1. Temps yi nag dama la déggatul nga wax ay Araujo, ñoom Araujo, xanaa da nga leen faat.
Euro moo xew.
Voilà.
Temps euro bee xew.
Mu ngi ci Copa bi itam. Mais Ligue 1, 24e journée la ñuy joué. 24e journée laay, mun nga ma indil avant nga maa indil classement bi, mun nga ñu indil lii di affiche yi nga xam ne TFC moo ci war a gën a, non, affiche Ligue 1, TFC moo ci war a gën a ràññeeku, ndax Teungueth Football Club moom bu gagné, boo moytuwut dina jël championnat bi, ndax deux journées rek moo ci ne. Laay, bu fekkee kii bi yembut, nga indil ma classement bi rek, ñu xool un peu li nga xam ne moo koy war a mën a may mu qualifié. Ndax boo gisee, gis nga ñu ngi ci 24e journée te Teungueth Football Club, gis nga ko, 47 points la am. Ku topp ci ginnaawam mooy Génération Foot, 41 points la am, keneen ki 40 points. Léegi Teungueth bu dóoree dina am 50 points, deux matchs moo ciy des.
Mais Génération Foot jege na ko de.
Génération Foot 41 la am. Xam nga boo dóoree am 50, bu ñu boo 50 points, léegi deux matchs moo ciy des. Kon yaa mu ngi rawee 50, 47, mu ngi la rawee 6 points.
Points.
Su fekkee ne dañoo dóor Génération Foot rek, affaire bi day daal di ferenkulaay, dootoo ko mën a dab ba ilaa yow mi diin, parce que deux journées moo ciy des.
C'est clair.
Voilà, donc kon loolu la. Kon Génération Foot moo war a def le tout ba nga xam ne du manqué matcham bi. Teungueth FC bu dóoree, boo moywut mun mathématiquement war naa mun a jël championnat bi. Mais dinañ ko gën a suivre ak programme bi. Xëy na laay problème mu kii la moo tax kii bi ñëwut affiche yi. Donc dañuy continuer rek, bu ñu jógee foofu rek tàbbi directement Europe. Europe nag benn ponk la, mooy final Angleterre Italie, dimanche la bu 19h jotee. Mu nekkoon nag benn affiche boo xam ne xëy na Babacar Kébé moom sóoraale wu ko wutoon.
Les méritants.
Ah.
Angleterre.
Mooy bleu yi.
Italie.
Match bu ñuy sàcc ay 117e minute, 15e minute, c'est pas valide. Ñu dem.
Ah.
Del pronostic di jàll ci mboy mi rek, boo ñëwee di ut ay lay. Waxoon naa la les grands d'Europe seront présents.
Non, Imagine toi.
jour final bi ñu ngi nii toog.
Waaw, mais Ahmed, apparemment tamit seen penalty bi tamit c'était trop sévère.
Apparemment penalty moom faute faute la rek.
Waaw, mais dafa Dafa sévère.
C'est-à-dire faute mu sévère. Non, déggoo li ma la Règlement dafa am règlement buy déterminer ay faute. Dam naan lii boo ko defee faute la, lii boo ko defee faute la, lii. Léegi nag amut faute bi dafa sévère parce que ñu ngi joué 180e minute wala ñu ngi joué cinquième minute.
Ba léegi.
Mais Di ko moom li ñëpp wax moom nangu leen ko rek.
Faute bi faute la rek. Non, xam nga léegi penalty lu tax.
Non, man xam nga man lu tax dégguma, lu tax ànduma li ñuy wax, waxuñu benn yoon amul faute.
Mais
Lu ñuy wax daa sévère rek wala fin temps bi la woon, mënoon naa bàyyi mu jàll ak yooyu la ñuy wax.
Faute de sax amul. Déjà tricherie bi rek waroon na mën a tax sax arbitre bi sax bu mu siffler, ndax ni mu bàyyee ko ne lasar.
Yow contact amul.
Buy wàcc.
Contact am na, Babacar. C'est-à-dire léegi penalty dafa jafee sàcc. Xam nga lu tax? Bu arbitre sifflé penalty, VAR bi mu nga fa, dañuy xool VAR.
Lu ñu mënul accepter nag, grand di ko mooy 115, 116e minute. Ñu siffler penalty ci moment boobu, déglu ma rek, ci moment boobu noonu. Penalty bu am, arbitre bi jëlul même pas sax la peine dem xool VAR bi.
Non, c'est-à-dire Babacar.
S'il a un certitude pour loolu. Nan lay demee xool?
Non, déglu ma la, Babacar, Babacar.
Bàyyi ñu.
Déglu ma la, VAR, xam nga VAR, yow loo comprendre VAR léegi. VAR léegi arbitre bi du dem directement xool VAR. VAR dafa am arbitre bu fa ne, dañuy communiquer. Arbitre bee bu xoolee gis ne penalty am na rek, danaan ko effectivement jarul ngay ñëw interpréter. Mais arbitre bële, déglu ma rek ma yeggale, arbitre bi nga xam ne mooy officiel, bu arbitre bu yor VAR bi, bu demee ba jiixi jaaxa naan penalty am na wala amut, day woo arbitre bee ne ko kaay xool.
Noonu lay demee. Mais moom waa ji ci boppam waroon xaar sax ñu koy wax.
Léegi nag Non, du xaar.
Fi mu
Déggoo li ma la, arbitre bee arbitre la comme moom, boo xam ne professionnel, bu fekkee ne c'est évident.
Vous êtes les méritants.
Ñoom ñaar ñoom ñu bokk luñ gis. Moom mu gis penalty, waa ji gis penalty, ne ko man tamit penalty laa gis.
Waaw, léegi xaar final bi, yàlla du ànd ak
Ok rek day
Vous êtes les méritants.
Non, pour final bi, non, du question yàlla du ànd. Europe dafa am loi, c'est-à-dire ñaari grand ñoo tase, le plus grand va le remporter, muy Italie.
Mu ngoog, booy xool sax Booy xool sax si grand yi, gis nga affiche bi nu mu koy wane, seen joueurs yi ay Verratti, Chiellini, gis nga ñii daanaka ñoo nekk booy xool ci attaquant yi monde yu si Europe, bokk nañ ci ñi ci gën a mag, Harry Kane, Sterling, kay défenseur beneen be bu Manchester, Maguire.
Amul werante.
Donc mu nekk ay beneen ay yeneen duel yoo xam ne dina am ci final bi, duel yoo xam ne duel yu neex lay doon, final bu neex daal mënuñu woon am.
Italie da koy jël pour am ñaareelu Europe.
Ah waaw.
Normalement.
Ah.
Waaw, leen daal mu ngi noonu, man daal ñu ñaar ñu ngi noonu. Ku xam na gagné. Mais daal man ce que je me dis mooy Italie moo gën a méritant.
Génn nga ci.
Ah, loolu moom nag, ku dem ba final nag fi mu toll nii, Babacar. amatul kii moo gën a méritant nag.
Italie moo gën a nekk Italie moo
Babacar, bàyyi li ngay wax, bul contre parce que Danemark nga bëggoon rek.
Ayca Ousmane, bu jeexee ñu dem xool.
Waaw, Copa lañ ciy teg rek. Copa moom tamit beneen final bu mi boo xam ne mënuñu woon am final bu ko gën a neex moo fay am, muy diggante Argentine ak Brésil. Donc gis nga diggante Messi ak Neymar. Waaw, muy waaw, ñoom xoolal xale yi, ñoom nuñ buggee joueur yi kii ci mbil camal joueur Coca Cola yooyu, comme ni ma koy waxee, ak ñoo leen bëgg. Donc mu ngi noonu.
Neymar tamit seen tase nar na métti de.
Oh, voilà, ñu jeexal rek Babacar ci wala Mohamed. Wala Babacar moom nee na yooyu da koy xaw a kii, mooy NBA yi rek, jeexal ci NBA.
Sama équipe bi moom saa dama tiit.
Waaw. Sa équipe bi dóor nañ ko ñaar.
2-0, waaw.
2-0, xam nga comme lu ma doon wax keroog.
Tey faw mu gagné.
Waaw, xam nga lu ma doon wax keroog.
Tey faw mu gagné.
Mun nañ ko mëne sax 3. Mun nañ ko mëne trois.
Non, mais tamit nag mën nañ ko parce que deux matchs yi Suns lañ ko joué. Donc ñaari match yi ñëw mooy nekk biir Milwaukee. Donc peut-être Yàlla baax na.
Waaw, gis nga nag ñoom daanaka yooyu daanaka compté wut ci lu bëri. Waaye tamit Antetokounmpo.
Mais nag man dama jommi de. Man Chris Paul ak Devin Booker bii nii, ñoom dañuy jël dara wala.
Di ñu xooli gan gi ah.
Non, Dañoo mën la ñuy def rek. Antetokounmpo nag nee na lii du guleet ñu leen di mëne ay 2-0.
Il a fait un grand match 42 points.
ñuy ñëwaat. Waaw, non, moom toujours c'est un phénomène comme on le dit tout le temps.
Ayca ñu waajal gan gi bu Ousmane dikkoon noppee rek ñu dem xooli.
Waaw, moom kii na.
Mais di ko am na lu mu bëggoon wax après sport bi de.
Non.
Na ko bàyyi. Ganu bët set Mañoon Aïdara dafay dalal ki nga xam ne moom mooy Moussa Diakhaté, porte parole parti yi Bokk Gis-Gis. Donc ñoom ñaar la ñuy accueillir ci plateau bi. Laataa loolu ñu dem xooli ji li nga xam ne moom mooy projet Chine Afrique. Laay bu fekkee vidéo bi yemb na, nga jox ma publicité bi, ma won ko gars yi sport bi. Buñ ci jógee ma ñëw détaillé leen encore une fois, parce que le 20 la affaire yi jeex, ñëw na ba pare. Donc defar leen vidéo yi ngeen yónnee ko le plus rapidement possible. Nan ngeen koy defaree ak bu ngeen ko defaree ba pare fan ngeen koy yóbbu. Vidéo bi koy expliquer bu ñëwee léegi di ngeen gën a comprendre ak VS Kit bi nga xam ne moom ngeen di dem télécharger ci seen App Store wala Play Store, ndax foofu ngeen koy mën a yónnee gannaaw bu ngeen ko defaree ba mu noppi. Bu fekkee vidéo bi yembul laay gan gi yëpp, ñu daal di def li nga xam ne moom mooy astuce, daal di ñëwaat ci vidéo Chine Afrique bi ak li nga xam ne moom mooy gan gi. Ayca demal.
Da ngay naan Aïcha Thiam astuce. Ah.
Aïcha Thiam astuce.
Aïssa Thiam astuce. Kon Aïssa Thiam, bàyyil ma dugal Aïssa Thiam, ñu dem ci astuce. Ren la tey, ren la si ndax wala mbóot.
Non, tey indiwuma yooyu. Tey comme fin de semaine la. Tey ñu nekk ci début week-end, dañuy ñëw rek si jigéen yi nga xamante ni elles sont tout le temps maquillées. Tey démaquillant naturel tey la ñuy indi, nga xamante ni dañuy maquillé wu ba pare duñu xam naka la ñuy démaquillé wu, wala bu ñuy jëlee démaquillant bi nga xamante ni moom lañ leen di jaay à la pharmacie, mu daal di leen irrité, wala am ñoo xamante ni sax dañuy jël lii di lingette di koy defee lii di démaquillant. Mu ngi noonu amet à force ngay jël nag démaquillant bi nga xamante ni moom laa doon wax léegi, dafa am alcool wala mu am parfum, mën na la irrité wala mu indi la lii di ay rougeur sa kanam wala ay bouton wala sax ay taches noires. Parce que nga gis koo xamante ni du changer produit bu doon utiliser la doon utiliser, mu jekki saay rek à force di démaquiller woo démaquillant boobu sans le savoir, muy am ay rougeur wala am ay taches noires wala ay boutons yoo xamante ni xamul fu mu ko jëlee, mooy fekk ci démaquillant bi la ko jëlee, parce que la plupart démaquillant yooyu dafay am parfum wala dafay am lii di alcool.